Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. قبل.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy bindu fukkeel bi ak juróom-ñett ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ci bind yi weesu ñu ngi woon ci jéego bu am solo bi nga xam ne moom ci jéego yi ci ëpp solo la bokk, muy jéego tudd Yàlla. Ku bëgg xaritoog Yàlla da ngay bari loo koy tudd. Ñu jotoona tàmbali ci tudd Yàlla, ndaka lañ koy tudde. La ca jiitu mooy jàng alquranul karim. Loolu jotoon nañ ko jagleel ay waxtaan luy tolloog 3 ba 4 waxtaan, ci loolu lañ ko def. Ginnaaw biñ góorgóorloo ci tudd Yàlla, ci jàng alquranul karim, di saxoog moom guddig bëccëg, di ko jéem a xam, di ko jëfe, yeneen tudd Yàlla yi ci desit nag ñu jéem ci góorgóorlu. Yooye tudd Yàlla lañ bëgg a jëlaat moom it benn par benn, di xool lan la ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ndax ñu mën caa góorgóorlu ba kenn duñu ca raw. Tudd Yàlla yooyu bokk na ca yi ci ëpp solo mooy ñeenti kàddu yi ngay wax: subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illa allah, allahu akbar. Ñeenti kàddu yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy kàddu yi gënal Yàlla ci kàddu yi. Moom yonente bi nee na kàddu yi gënal Yàlla ci kàddu yi ñeent la. Boo ci njëkkee ak boo ci mujjee baax na, maanaam bu la neexee nga njëkkee ci bu njëkk bi, teg ci bi, teg ci bi, bu la neexee nga safaan ko, yëpp benn la. Kàddu yooyu mooy yan? Mooy subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illa allah, allahu akbar. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ci bàyyi xel. Ahabul kalaami ila allah arbaun laa yadurruka bi ayihinna bada'ta: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nee na ñeenti kàddu yi moo gënal Yàlla. Yow mi bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala nag, dafa mel ne kon xadis bi boo ko déggee dafa mel ne daf laa jox ab secret bu réeréeréeréy. Bu dee ne danga bëgg a xaritoog Yàlla, yonent bi ñëw ne la sa Borom bii nga bëgg a xaritool day, kaay ma wax la kàddu yim gën a bëgg nit di ko wax, mooy ñeenti kàddu yi. Kon yow loo ciy dégg mooy boo bëggee xaritoog Yàlla, taqool ak ñeenti kàddu yi. Ndee ko bari loo koy wax, dee ko def sa tudduwaayu Yàlla, lee nga am mbëggeelu borom bi. Ci mbindeef yii, koo ci bëgg a taqool, bëgg xaritoog moom, xam nga ne bokk na ci la gën a gaaw fa nga koy jaar mooy nga xam lam gën a bëgg ku ko wax, nga di ko wax. Moom lee mu daal lay bëgg ci saasi. Niki noonu lam gën a bëgg nga ku ko defal, nga di ko defal, léegi nga daal koy am. Borom bi tabaraka wa taala it dafa am ay kàddu yoo xam ne moom la gën a bëgg ci kàddu yi. Yooyu nag moom la ñu yonente bi jàngal ci xadis bii, mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Jàpp ko ak a yomb, ñeenti kàddu rek la. Subhanallah mooy sellal naa Yàlla ci gépp mànkite ak bokkaale, lépp luñ koy melal lu yelul ci borom bi, Yàlla dañ na ca ba set ci wecc. Sellal naa Yàlla, Yàlla kawe na mbir moom. Alhamdulillah, Yàlla moo yayoo gépp cant, ndax lépp luy xéewal moo ko joxe. Laa ilaha illallah, amul dara lu yayoo ñu jaamu ko, jaamu ga di dëgg, amul dara lu yayoo ak jaamu lu dul borom bi tabaraka wa taala. Maanaam lépp lu ñuy jaamu lu dul Yàlla rek, loola ak neen la. Allahu akbar, Yàlla mooy ki gën a màgg, luy màgg rek Yàlla la gën a màgg. Ñeenti kàddu yi: subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illallah, allahu akbar. Yooyu mooy yi gënal Yàlla ci kàddu yi. Ñëwaat na ci beneen xadis mu ne wahunna min alquran, ñeenti kàddu yi ci alquran la nekk. Ñaata yoon la subhanallah ñëw ci alquran? Niki noonu alhamdulillah, niki noonu laa ilaha illallah, niki noonu allahu akbar. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne kàddu yi am na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la an aqula subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma talaat alayhi shams. Nee na ma wax subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, mooy ñeenti kàddu yi rek, nee na moo ma gënal li jant bi xëy di fenk ci kawam yépp, mooy àdduna ak li ci biir. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne Yàlla daf koo jox ak ràññee ak xàmmee, xam walooru mbir yi, jox ko it ak yeewute goo xam ne joxu ko keneen, jox ko it ak tawfiq, mooy lu ne mu xam, maanaam ñu da koy day xam nan lañ ko war a defee ak nan lañ ko war a amee. Moom moo ñu wax lii ne ñu booleel ko àdduna ak li ci biir, teg ci loxoom, mu wax kàddu yi benn yoon moo ko ko gënal. Kon kàddu yi moo gën a foor, moo ëpp waloor àdduna ak li ci biir. Boo ko xasee wax benn yoon, la nga cay am ci tuyaaba, àdduna ak li ci biir nag. Xoolal àdduna ak li ci biir, ci or beeg jamaa baag pétrole baag, nit ñi li ñu am ci alal lépp nga dajale ko, buñ xëyoon teg ko sa loxo, nga am wërsëgu nga wax kàddu yi benn yoon, wu moo ëpp doole fopp wërsëgu àdduna woowu yépp. Kon nag kàddu yi rëy na. Koo xam lu mel nii de, sa wërsëg war naa mën a bari. Ummu Haani bint Abi Talib dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ma romb, ma ne ko man de dama mage, niiw doole. Moom Ummu Haani ne Mu wax yonent bi ne digal ma jëf joo xam ne dama koy def te fekk maa ngi toog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sàbbaalal Yàlla 100 yoon, mooy waxal subhanallah 100 yoon. Loolu day tolloog nga fob 100 jaam nga goreel leen, jaam yoo xam ne sax ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ bokk, mooy xeetu Ismaayil. Ne ko waxal alhamdulillah 100 yoon, loolu day tolloog 100 fas yoo xam ne dañ leen a waajal bañ baax, mooy laab gaag tegukaay ak yépp a ca nekk, ñuy yanu nit ñi di nit ñi di ci war, ñu di leen yóbbu ñuy jihaati. Maanaam boo waxee alhamdulilah 100 yoon, dafa mel ne dangaa sarxe 100 fas yoo xam ne seen métier mooy ñii dem di xeex ci yoonu Yàlla, di ci war di dem di xeex ci yoonu Yàlla. Ne ko waxal allahu akbar 100 yoon, boo ko waxee loolu day yamook 100 gëléem yoo xam ne dañ leen a yóbbu ca Kaaba ga pour ñu ray ko foofa, sarxe ko fa, te Yàlla nangul la ko. Kon wax allahu akbar 100 yoon day tolloog 100 gëléem yoo sarxe ji ca Kaaba ga. Ne ko waxal laa ilaha illallah 100 yoon, loolu boo ko waxee day fees li nekk diggante asamaan ak suuf. Te nee na bis boobu deesul yëkkatil kenn jëf ludul bu indee lu mel ne li nga indi. Maanaam lu waay mën a def ci bis boobu feeg deful lu mel ne li nga def, yaa ko ëpple, liñ lay yëkkatil ci tuyaaba mooy ëpp. Xoolal kon ñeenti kàddu yi boo ko waxee rek 100 yoon li nga ci mën a amee. Boo waxee subhanallah 100 yoon, am nga 100 jaam yoo goreel. Alhamdulillah 100 yoon, am nga 100 fas yoo sarxe ci yoonu Yàlla. Allahu akbar 100 yoon, am nga 100 gëléem yoo sarxe ci yoonu Yàlla. Allah ilaha illallah 100 yoon, am nga lu fees asamaan ak suuf. Léegi yow xoolal boo jëloon une heure de temps rek nga jagleel ko di wax kàddu yi, ñaata yoon nga ko wax? Boo doon xool daanaka 8 minutes yu ne, 8 minutes yoo jël yu ne, wala sax lu ko gën a néew, man nga fee jeexal lii. Maanaam man nga fee wax subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa allahu akbar 100 yoon, 8 minutes yu ne. Boo yeexee ba yeex 10 minutes yu ne, 10 minutes yu ne man nga cee am 100 yoon. Maanaam kon lii mu wax fii yépp mën nga koo am ci 10 minutes. Waxtu wi di lan? 60 minutes. Mooy kon lii mu wax fii nga am ci juróom benn yoon, maanaam juróom benn ci benn waxtu. 100 jaam bu fekkee ne dangaa wax subhanallah wa bihamdi yoo goreel, boo ko waxoon ko subhanallah 100 yoon, waaw boo ko waxee kon 600 yoon, mooy kon am nga 600 jaam ak 600 fas ak 600 gëléem yoo xam ne yépp danga ko sarxe ci yoonu Yàlla, ak lu fees asamaan si juróom benn yoon, lu fees diggante asamaan ak suuf juróom benn yoon. Loolu lépp ci benn une heure de temps nga réglé ko toog. Waaw, ki nga xam ne kon nii lay doxee àdduna, maanaam une heure de temps lii la ci réglé, ah kii di alaxira ko nara tekki lay doon, maanaam kilifa ak alaxira la nara doon, boroom alalu alaxira la nara doon. Waaye nii lay dégloo borom bi tabaraka wa taala, ndax mi ngi wax kàddu yi borom bi gën a bëgg, mi ngi wax kàddu yi borom bi gën a bëgg. Kon mbokk yi, lii ëpp na mu di ñu raw. Nañ jéem a tàmmal suñu bopp léeg-léeg ñuy jël ci suñu temps ay waxtu yoo xam ne moom dañ koy jagleel kàddu yu mel nii, comme niñ doon jëlee suñu temps ay waxtu yoo xam ne dañ koy jagleel alquran, nga xam ne moom bis bi da nga naan lum tuuti tuuti danaa ci jàng nangam ci alquran. Boo rawantee ci course boobu ba pare nag ñëwal ci course bi bu mu la raw. Kon masalan dee ci course sax yaag sa njaboot yu mel nii dañ ko tàmmal njaboot gi. Masalan nga xëy daal ni yaa sa njaboot kaay leen ñu course ci subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Kan moo ci mën a def lu ëpp 1000? Kan moo ci mën a def lu ëpp 2000? Kan moo ci mën a def lu ëpp 3000?
Jar na sax ngay tàmmal gone yi ku ci mën a def lu ëpp masalan 100 subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa allahu akbar, ma jox la 500 wala ma jox la 100 wala ma jox la 200, ndax ñu tàmm ko. Loolu mën a tàmm seen làmmiñ yi mën koo tàmm. Yiwu mel ni ëpp na xam nag ba pare doo ko jottali nit ñi. Te heure boo ko jottalee nit ki bam di ko jëfe, heure bu ko defee yow it dañ lay bindal lu toll na lim am. Maanaam bu waxee subhanallah 100 yoon, xam nga mel na ne goreel na 100 jaam, yow it dañ lay bindal ne yow it goreel nga 100 jaam. Mu wax alhamdulillah, bindal nañ ko 100 fas yum sarxe, yow it bindal nañ la 100 fas yoo sarxe. Laa ilaha alhamdulillah allahu akbar, 100 gëléem yum sarxe ca Kaaba ga, yow it bindal nañ la ko. Laa ilaha illallah 100 yoon, am na lu toll ne diggante asamaan ak suuf lu ko fees, yow it bindal nañ la ko. Yow lii boo ci amoon juróomi nit dong yoo xam ne ñi ngi koy jëfee te yow yaa tax ñu di ko jëfe, ñaata ngay am? Kon bis bi yow it da nga bari alal lool. Kon ki jug rek sax di ko jëfee te tegtalu ko keneen ba dim ko ba mu koy jëfee, ke jug moom di ko jëfee ba pare nag di ko tegtal nit ñi, kookaa koy raw fopp. Kon yiwu mel nii boo ci bëggee am lu bare bari, fexeel ba ñeneen it di ko def, ñeneen it yëg ko di ko def. Kon nanga koy jéem a tas sa kem kàttan ba nit ñi di ko yëg. Buñ ko luñ ko gën a yëg rek, bu ko defee borom bi tabaraka wa taala di la bindal seen tuyaaba ñoom ñëpp. Kon mbokk yi, buñ bëggee xaritoog borom bi tabaraka wa taala, nañuy bari lu ñuy wax kàddu yi: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Kàddu yi li ci ñëw ci ay xadis dafa xaw a bari, moo tax ci waxtaan wii di ñëw ci la ñuy ñëwaataat àggalewaat ay xadis yoo xam ne ci lay aju, bañ gën a xam walooru kàddu yi ndax ñu mën a taqoog moom. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري.